Ba baaxoon ci scrutin du second tour élection présidentielle bi lee, ndax bu ñu seetloo ñi nga xam ne ñoom ñooy waa mission d'observation Union européenne, xamle nañu nag ni ay couac amoon na ci élection yooyu, ndax gisoon nañu ñoo xam ne dañ doon jënd ay carte d'électeur ak ñoo xam ne ay xaalis lañ doon joxe ngir ñu mun leen a jaay seeni carte d'électeur.
Avant de dresser tout de même un bilan.
Bala ñuy def bilangu li nga xamante ni mooy élection yi, dañuy def rek benn taxaw seetlu ci ni yooyu élection doon demee. Ñu bokk di ñaawlu liñ ci joto seetlu lu ndaw, muy ay nit yu jugoon di jënd ay bulletins de vote, ak leneen tamit ñi bokkoon ci nguur gi doon jël moyen état bi di ko defee campagne électorale. Résultat yi jot a génn nag, rafetlu nañ ko ni mu doxanee, bu fekkente ni sax ñaawlu nan wala wute na ak li nga xamante ni moom mooy ay carte électeur yu seeni borom waroon a jëli ngir voter te mujjoon koo def.
Défaillante par certains aspects.
Mu di ay jafe-jafe yoo xam ne autorité sénégalaise yi war nañ koo xool ba bu mu fi amati.
Cette carte.
Ci élection législative yu atum 2012 yi ñu dëgmal, waa mission bi ñi ngi fàttali ni am na lu ëpp million ndaw yu seeni at toll ci 18 jàpp 23 at, ñoom binduwun ci fichier électoral bi, ba tax na ñuy fàtt ni faaw ñu jubbanti loolu.
D'y remédier.
Mission d'observation Union européenne bi nag mi ngi rafetlu comportement sénégalais ak esprit de maturité bi nga xam ne ñoom am nañ ko ci élection yooyu, di rafetlu aussi maître Abdoulaye Wade jëf ji mu def.
Ce peuple sénégalais a
Askanu Sénégal wane na ni kenn mënulu na tànnal seen njiitu réew, ñoom rek ñoo am sañ-sañ ak man-manu tànn ki leen neex ngir mu jiite.